Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen samay mbokki jullit, nañu leen xool vidéo bi bu baax, ndax portable moo ci doon waxtaan ak kaamilub Alquran. Ñoom ñaar ñoo bokk kër, ñoo bokk fenn fu ñu nekk, ñoo bokk kenn ku leen yilif. Benn bés seen waay génn bàyyi leen ci kër gi ñu nekk di waxtaan. Ma bëggoon ñu ànd déglu waxtaan wi ci kàddug wolof, insha Allahu taala, ndax am na solo.
Waaw Kamil, c'est la première fois sa waay génn fàtte ma ci kër gi, mais yow nag.
Ah bon, man de ci fàtte ma ci la dëkk. Daf may fàtte guddeeg bëccëg, subaak ngoon, xamul ci man dara.
Ah, man de day wax ak man, damay wax ak moom. Xamal naa ko lépp, xamal na ma lu ne. Soo bëggee dëgg-dëgg daal, sama waay la, duñu réeroo benn yoon.
Waaw, man damay bëgg a waxtaan ak moom sax lu bari, mais moom nanguwuma déglu, faalewuma.
Ah, mais man dama koy wax lu neex, ndax ay message yu neex laa koy indil, di ko ko yóbbul aussi. Muy dugg ci internet, ci WhatsApp ba Facebook, lu mu bëgg a xam da koy xam.
Waaw, man message bi gën a rëy ci àdduna mooy message u Yàlla, te man moom laa koy jox. Dama koy dig sax ay dig yu neex, waaye nag lépp dëgg la, muy njëggaluk Yàlla ak yërmandeem ak aljanna. Su fekkee nangu na ma déglu, nangu na ma topp, mais moom xamul loolu, daf may fàtte.
Waaw, mais man damaa am fulla ak fayda de. Parfois sax dama koy kidnappé, li ma bëgg lay def. Xanaa xamoo yenn saay day dégg noddu sax, mais du nangoo dem julli ji, day sëgg ci man, parce que li mu bëgg xam naa ko. Dama koy proposé sax ay photo xale yu jigéen, muy xool di bànneexu, wala mu proposé ko ay numéro, mu oo leen di mooy ak ñoom Yàlla.
Waaw, man dey saa yu sëggee ci man, benn lettre bu mu xool ci man wala mu liir ko, day am tuyaaba, day am yiw, te loolu sax mën na ko yóbbu aljanna. Su nekkee ci man du xalaat dara lu bon. Man jàmm rek laa ko bëggal. Bu ma sañoon ëllëg mu dem aljanna, mais xamut loolu.
Waaw Kamil, maa ngi lay tàggu, sa waay ngi ne di ñëw, te xam naa su ñëwee man lay jël. Waxoon naa la ko, mënumaa muñ, fu mu nekk xelam ci man, li mu bëgg maa ko koy jox. Waaw jaajëf, bu ma fàtte ci ñaan ba temps yi, incha Allah.
Ah, man kaamilub alquran day jaaxle naa lool, ndax man ak portable ñoo bokk dëkk ci kër gi. Te yow doomu aadama, saa boo génnee fàtte portable ci kër gi benn waxtu wala ñaari waxtu, sa xel dootul dal, sa xel mi yépp ci moom lay nekk. Bala nga am jàmm rekk dangay dellu siwaat ci kër gi, jël ko ba ànd ak moom, di ko defal lu ne, di ko recharger sax ay crédit, di wax ak moom, di ko toppatoo, di ko bàyyi xel. Te man dangeen ma fàtte, bàyyi ma ci kër gi may pënd di tilim. Weer, ñaari weer, soo ma fàttee sax lijjanti woo ma. Man waxuma leen sax ngeen bàyyi seen portable yi. Portable baax na, am na solo, waaye nag man dangeen ma war di nemmiku saa su ne, ndax maa leen di dimbale ci àdduna, dimbale leen ëllëg yowmal qiyaam. Waaye nag ñi may jàng ak di ma bàyyi xel, dinaa leen fekk ëllëg ci kanamu Yàlla mu yowmal qiyaam, doon seen avocat ngir ñu mën a ànd aljanna. Waaye nag yéen ñi ma fàtte ci kër yi topp portable yi, ëllëg yowmal qiyaam dama leen di fàtte comme ni ngeen ma fàttee.